Ñu ngi leen di xamal ne liggéey bi kat li ci ëpp léegi daayira yi fédération bi ñoom ñoo ko yor. Xëy na weneen doxin amoon na fi, wante dañoo demaat ba gis ne nit ñi mbooloo boo ciy bokk dafay am lu lay boole ci mbooloo moomu. Lay tax nga bokk ci fédération bi nag, da ngay jënd carte de membre. Saa boo xasee jënd carte ci sa coobarey bopp, kon yow nangu nga ne bokk nga ci fédération bi, maanaam ndigalal sëriñ bi nangu nga ne bokk nga ci. Carte fédération bi nag, ku ko jënd da ngay tënku ci fédération bi ni muy doxee. Mooy màggal bu jot am na lu ñuy sas góor, am na lu ñuy sas jigéen. Loolu daayira yëpp ñoo ci yem. Ni ko sëriñ bi waxe woon itam, ñu leeral ko, amut benn daayira boo xam ne nii na nga doon doxe fédération bi dafa ñëw soppi ci dara, ndax fédération du ab daayira, kuréel la boo xam ne nii day lëkkale daayira yi. Kon la nga xam ne nii moom la fédération bi di doxee, daayira yëpp ñoo ciy bokk yem. Benn daayira du bàyyi ab daayiraam ne damay bàyyi daayira bokk ci fédération. Da ngay boole di yëngu ci sa daayira, ndax fédération bi dafa lëkkale. Su fédération bi wootee xew-xew, la muy sas daayira bu nekk, jawriñ ja day dellu jotal ko mbooloom, ñu xam ne xew-xew sàngam bii ñuy jub nii lañ ci bëgg a doxe. Soo jëndee carte de membre nag, li fédération bi sas da nga ciy dox. Suñu doxee ñaari jéego yoo xam ne nii li fédération bi santaane jéego woo ci, dañuy jàpp ne kon bokkatoo ci mbooloom fédération bi, da nga ñuy delloo carte bi. Kon loolu mooy li nga xam ne nii moom la doxinu fédération bi dox. Fédération bi nag, at mu jot ñu leeral ko. Diggante 2015 ba ren jii ci 7 at, at mu ci jot lu fi jaar ci événement, fédération bi moo koy organiser. Ñuy dem ba sëriñ bi tuddeel ko boppam fédération Noppal Serigne Modou Kara Sylla, daal di ciy joxe ndigal ne bépp taalibe na ci bokk, soxnaam na ci bokk, doomam na ci bokk. Ma yaakaar ne bu ñu demee ba ay soppe bokk ci fédération bii, kon taalibe yi yaakaar kër gi kenn waru leen cee jiitu. Ñu bàyyi bu fédération bi sasee aw day aw sas, ñu ne sunu daayira day def nangam, ku mu ko jaral, képp koo xam ne nii nooflaayu sëriñ bi ñor na la, war ngaa man li sa daayira di dox nga dox ci ba pare fédération bii noppal sëriñ bi nga di ci dox.
Ñoo ngi ñaan ci mbokk yi, taalibe yi fi teew, kenn ku ne nga wax ci saw làmmiñ ne Cheikh Mouhamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér, ba leen bëgg liggéey Sëñ Tuubaa mu liggéey ba mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Di jàll suñuy kàddu rek ci dongo yi, suñu moroomi dongo yi, di jégalu jël gi ko jël ci kanam kilifa gi, waaye digal moo demee noonu, ndax joxe naa ngantal bañ a wax, waaye ndigal rek moo ko doole loolu. Ñu bëgg a soññante ci suñu biir rek, xam ne fédération bii dañ ko sosee suñu moo ko tuddee noppal Cheikh Mamadou Kara Sylla. Ma yaakaar ne ku bokk ci kër gi, sëñ bi wax ne lii moom lay noppal, te la ngay wax dëgg ci yow, kenn wartu la soññ ci liggéeyal sëñ bi. Waaye dafa mel ni fédération bi aw tur la am, waaye amagul jëmm. Ñàkk jëmm gi nag dañu bëgg a xawal ba xam fan la moo tee mu ñàkk am jëmm. Ci jawriñ yi ñun jawriñ yi la bokk, wala ñu topp suñu gannaaw ci la bokk, ndax yaa rek mën a am jawriñ ñàkk a mat, wala ñu topp ci moom ñàkk am Pastef, yaa rek a mën a ne. Kon dëkk bu ne ña fa nekk fekkee dañoo jël mu teg seen kanam, dañu ko doxul, ñoom ñoo war am faydaay ne ko dañoo bëgg a liggéeyal sëñ bi, comme mënuñu woon liggéeyal sëñ bi nag, bàyyi ñu dem. Wala moom mi jiite su dee mënu dox loo mënoo ci sees bii ne ñu ko dëkk bi ngeen ma jiitaloon mënu ma leen dox loo, bàyyi di mu sone. Loolu laa xam. Waaye aw na mënoo leen liggéey loo, mënoo bàyyi ñoom muy la dàq, mënoo faa jóge moom dara du dox, kooku mënut a nekk. Ndax màggal gi bi des fukk 25.
Am na daayira yoo xam ne day lebuñ benn dërëm te bëgg a màggal màggal Daaru Muxti, bëgg a nappal Sëñ Modou Kara Sylla. Loolu nañ ko xoolaat bu baax. Ab daayira day def réunion, waaye daayira bu dul réunion, toog ba ne la màggal Daaru ñëw noonu, màggal Tuubaa rek ngay wër di laaj, doo gaaw amul xaalis. Te fii ab xaalis a koy doxal. Boo bëggee programme bu toll nii, ñu mujj wéero benn dërëm, te lépp waroon ay dépense du sotti, ndax ku sa soxla dem kër, dem marché, da ngay làmb dépense jox ko, bu dee daw laa mën a duggal. Nga bëgg a liggéey programme bu toll nii, dañ koy ñaar dërëm. Loolu nañ ko xaar bu baax. Mu bëggoon kenn ku nekk soo ñibbee nga daat amul sa daayira pour bis boo xam ne bii da nga fa daje ak say membre. Bu dee da nga joxe 100 par réunion wala 200 nga di ko joxe. Saa yu la sa ak dañoo soxla nangam, nga jël ko joxe. Waaye toog rek maa yor daayira di mu rey ñaar dërëm moom, du ko fekk bawuñ ko, liggéey bi du gaaw a dox. Carte yeeg lépp a ci yem nag. Carte yeeg day réunion, fekk mu ñëw day ci ay réunion. Kenn ku nekk ba nga nekk ngay woo say membre di laaj xaalis bi denc. Liñ bëgg du gaaw a am. Kon nañ seet na ñuy bëgg a doxee. Mu bëgg a ñëw dem bëgg daayira bi nga ne bokkul ci fédération bi, bokkul ci ab daayira, te yaakaar nañ si Modou Kara Sylla, ñooñu nañ xool seen bopp. Programme doon nii, bu ko defee sa këram sëriñ, sa ñaar dërëm demu ca, war naa doy waar lool. Te am nañ man seet ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne lii nga fi kër gi noppal si Modou Kara gi teewul ci ñaar dërëm. Loolu defe naa gàcce la jox taalu bi. Da koy waral lépp nag, ñaari baat rek la: sama Baay Faal bi, sama murid saadex bi, nga daal di woon àgg fa nga jëm te dama koo fenn. Waxi sëñ boobu nag ci sama Baay Faal bi aw cax la, waaye ni ngi ne ko di ko damoo. Li ñuy damoo gi mooy boo génnee naan sëñ bi mu wax tey, sëñ Kara de moo ne ma nii, moo ne ma naa. Sëñ Kara moo ne sama Baay Faal bi, da ngaa war a xool wax ab Baay Faal la wala doo Baay Faal. Ndax daa bëgg nga mel nga doon yor jikkoy Baay Faal, moo tax ma la sama Baay Faal bi. Soo doxut moo tax ma la sama Baay Faal bi. Waaye Baay Faal moom bu nga dox ci taal bi nga xam ne Baay Faal la. Sëñ bi moom du xam sa Baay Faal, ñun ñoo ko war a ñun taal bi ànd ak yow di liggéey. Dégg naa ko tur ñu ko tudd daayira yi naan maay nangam si Modou Kara Sylla, maay nangam si Modou Kara Sylla, dem si Modou Kara Sylla wootee doo ñëw, doo joxe sa xaalis. Kooku xamuñu ko. Si Moustapha Sylla nii moom mii mën a gis lu bëri. Am liggéey moom kenn moo ko liggéey ci kër gi ba nit ñi dagg ñëw liggéeyal ko suñu ko bëggee. Te bu ñu màggal daar ñëwee ba ñëpp laxas takk seen dëgg yi, ñu yaakaar ne yaa moom ci kër gi, te fekk bu lii paasee bu la waxee am liggéey doo ñëw. Gaar nañ ak oto fii Daaru Marnaan, sëñ bi soo def liggéey yaa man si la am ni kaar mun ta fees ak xool xool moo ñu ko duñ toll fii. Bu nax suñu bopp. Li ñu sëñ bi wax dañuy bëgg lu neex rek, waaye kenn ku ne xam nga ne yow xam nga ko. Soo dee Baay Faal xam nga, wala Murid Saadix xam nga. Murid Saadix day dox dafa doon Murid Saadix, ak Baay Faal day dox dafa doon Baay Faal. Bu la fi sama Baay Faal bi dalaa jax bëgg nga yor jikkoy Baay Faal. Bu la sama Murid Saadix bi dafa bëgg nekk Murid Saadix, moo tax ma sama Murid Saadix, waaye loolu doonul ñaan baal ko tax mu def ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Modou Kara Sylla, di ñaan mbooleem ku nekk ci tànt bi nga yëkkati sa kàddu ne Serigne Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg lool te wér. Nan ko wax ba muy ñetti yoon, Serigne Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg lool te wér. Ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko def ba def la koy njortam te ànd koog moom. Di sant bu baax, di gërëm bu baax, ndax woote dafa jafe. Te li nga xam ne moom lañ jógoon di ko nos, mel na ni mu ngi nosu, ndax yàgg nañoo màggal fii, waaye mosuñoo dajale 10 jëwriñ ñu mën ne diw mii dëkk sàngam, diw mii dëkk sàngam, diw mii dëkk sàngam. Kon bu Yàlla dogalee nag ñiy dox di dox di dox ba mën a lim lu mat 50 daayira, te ñëpp yaakaar Sëñ Modou Kara Sylla, ca xaaj bi bokkagul, suñ xel war naa dal. Ndax bari na kër yu baree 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 bari, muy barrière yi ak basang ya ñuy toog ak lépp du ko luye, ndax dañ koo am te ëpp ñu. Bu nosoo nag, luñ bëgg mën nañ koo am. Bu nosoo, luñ bëgg mën nañ koo am. Kon nag doole waatee nos bi ca gën a déggoo, ndax sëriñ bi wax na ba tàyyi ku wéet ak man jox ko million, Nga bokkal ma ci fédération moo ko gënal. Kon loola xaalis taxutoon. Ñun ñi nga xam ne nag sëriñ bi lañ yaakaar, buñ ubbee suñu xol yi, dugal ku nekk dugal sa xol, sa morom nga dugal ci sa xol, yéen nga yéene sa bopp nga yéene ko, lépp luñ bëgg daan ko am. Waaye ñun dañuy digloonte, dañuy digloonte. Déggoo moom moo ñu xaw a të, waaye nag nañ roy rek, bu yàggee dinañ déggoo. Ñu fas yéene daal lépp loo xam ne bii sëriñ bi digle na ko wala mu woote ko, kenn ku ci nekk nga yàpp ne foofa mooy sa faju aajo. Loolu daal moom nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, ndax am na daayira boo xam ne bii mu ngi nekk ci biir daayira bi, ci fédération bi, ñu koy wax daayira matériel, muy gone yi, tuut tànk yi. Basang bu nit toog ci kër gi tey jii, luyee jiwul ko, luyee jiwul ko fenn, ñoom ñoo ko jënd andi ko. Ñoom daayira matériel boobu ay tuut tànk lañ. Xar gi goo xam ne bii maanaam wala lu ñuy jëfandikoo ci café fii, jëndiwul ko, luyee jiwul ko fenn it, ñoom ñoo ko jënd andi ko. Te loolu bu nosuwut duñ ko man. Bi nga xamante ne bii nosu nan daal ba sunu sëriñ ne tudde na daayira bi daayira Noppal Sëñ Modou Kara Sylla, ci ren soog a mën a jëf lu mel nii. Ñun nag Yàlla dimbali nañu, ndax ki nga xam ne moom lañ àndal am na ay ngërëmi sëriñam. Kon ñun it nan fas yéenee am ngërëmam, nan fas yéenee am ngërëmam, ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa gërëm nga ko, ku fi nekkal borom daaru gërëm nga ko. Ndax ndogu yii nga xam ne Sëñ Modou Kara Sylla yenu na ko, muy yen bu diis, da koy jëf ba kilifa ku nekk gërëm ko ci. Kon kenn ku mu doon ci ñun ñii, séentul ne weer wi koor gee ji tege, weer wi ñu nekk koor gee ji tege. Te ñun nag dañ ne ay Baay Faal lañ. Baay Faal nag day am lu ko war. Kenn ku ci nekk boo geestoo rek, ki nekk sa ginnaaw yaa ngi gis la muy jëf ci kër sëriñam. Bari na ci ñoo xam ne ñoo leen njëkk a jóg, dàq ñu noo daw, waaye booy xool da nga naan ñoo la jiitu. Lu tax? Dañoo déggoo. Kon nañ fexe yéenee déggoo ni ko sëriñ bi daan wax. Buñ déggoo daal, lu jéem daan ko mën. Ca wóolante, di dimbalante, di dem lante, mooy waral luñ bëgg ci sun ku ci nekk la nga bëgg ci sa morom da nga koy am. Luñ bëgg ci sëñ bi mu yomb, ndax sëñ bi loolu rek moo ko ñor. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nag Sëriñ Modou Kara Sylla ak sëñ Abdoulaye Sylla seen daje tey bii, Yàlla na ci ak ubbeeku topp ak wér ci ñoom ñëpp, ndax lu yàgg bëgg la, lu yàgg bëgg la, taalibe yëpp ko yàgg bëgg. Kon bi ko Yàlla defee ren ci màggal gii, ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ñu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba, nan ko jëf rek, nan ko yéene rek te jëf ko ca toppal ci. Buñ ko defee rek lépp day baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Jërë ngeen jëf.
Di waxtaane menn mbir. Lan mooy mbir mi? Am loo xam ne ni dem nañ ba xam ne war nañu, te mooy dëgg dëgg yoon wi. Loolu mooy lan? Ki bëgg jariñu faw mu ñaq, te ñaq bi ëpp solo si ñun mooy ñaqal ki nu Yàlla boole, muy Cheikh Ahmadou Kara. Ñu dem ba xam ne war na ñu def ko. Loolu nag saa yu ko defee war nañ ci soññal bi guddi ak bëccëg, ndax loolu di gën a jëm kanam, ndax suñu àdduna ci la nekk, suñu yoonu xiyaam ci la nekk. Kon loolu nu ñuy def ba mu gën a jëm kanam rek, danañ ci xëy di si gont. Loolu moo waral ndaje mi, muy ndaje mu am solo nag. Bu fekkee ne bëgg nañu dox di gën a jëm ci kanam, la jiitu ci suñuy kàddu mooy ki ñu Yàlla booleel, nañ ko jël teg ko ci suñu kanam di ko roy, xool li muy doxee ñu di ko doxee. Moom day làkk na ay ngërëm. Mën naa koo tàmbalee ca way juróom bu tedd wa di Sëñ Seex Sylla Diwaan. Mën naa koo tàmbalee ca way juróom bu tedd wa di Sëñ Mor Talla Thiam, ma nga xam ne moom la ko bàyyam jébbaloon mu ko jàngal Alxuraan. Waaye it mën na maa wax ci Sëñ Abdul Xuduus, Sëriñ Seex Xadi, Sëñ Abbas, ba ci Seex Mouhamadul Bachir mii fi ne, ak mboolem ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa, sant na ko. La ko ko may nag, war nañ koy jéem a xam guddi ak bëccëg, di ci teg suñu tànk ngir ñuy gën a mën a dem ca kanam, texe ko àddina ak alaaxira man ñu ñeel. Moom jëmm jii, ba mu tollee ci war a dal Alxuraan, la ko way juróom jëlal jébbal ko Sëriñ Mor Talla Thiam.
Mu di fa jàng alxuraan ba wattu ba mbooleem li doomi soxna war a xam mu xam ko. Baye Sidi Ñas magum taalibe la mu nekk sa ñam rek moo wax ne baatam bi de boo mas a toll di ko dégg muy riir di jàng alxuraan man ko lool te neex na ko. Te këram ak daara bi sore woon na, nee na marax foo mën a toll di dégg baatam bi. Kon ba mu fa nekkee la ko wëj juróom a santoon doon na ko def. Sëñ Mor Talla Thiam it maa nangoo ca làmmiñam cant gum ko cantoon ak mbokk yam nekkandooroon sa daara ja cant gum ko cant. Ba mu ko jógee it deful nit mii ne seex bu ndaw di wër di taxawaalu di dox ay soxlaam. Ba mu jógee ca daara ja lim miin mooy boo ñëwee sa kër wajur dangaa war a tàmbalee noppalu nag, tàmbalee nekk sa bopp. Bi mu ñëwee dafay fekk lu gën a metti gën a dëgër fa mu nekkoon. Lu ko waral dafa amoon wajur woo xam ne ni ku naqari woon deret la ci côté, ndax naqari deret gi boo tegee ci yoon xaritam ngay doon muy suñu Seex Sylla Diwaan. Waaye nag ku bëggal lu baax nekk jàmbaar, jàmbaar nag saa yoo bëggee lu baax nekk jàmbaar comme moom nekk ci ronam noppalu doo ko def moom. Mu ñëw ci kanam waajuram moom nekk ab murit, nekk ab Baay Faal, di ko guddil di ko bëccëg laxasaayu ba doo ko xàmmee ak donga yi. Moom mii mooy nekk lu bari ne nekk na fa lu yàgg a yàgg ab niir sax mënu ko am ngir tërbiye boo xam ne sëriñ Cheikh Sylla Diwaan mi ngi koy tërbiye. Moom mii moo nekk li ne dem na Bawal di def loolu ñuy wax tànk ba am ay gerteem dajale ko ñëw defar ci ab néegam bu baax. Néeg boobee wax nañ la ba sëriñ Cheikh Sylla Diwaan ñëwee ne ko moom néeg bi ñu ne ko Modou Kara daa jël néeg ba sa sens ma rek. Loolu lépp mu di ko muñ te moo gën a néew ci li ma wax ndax jamono ji moo ko mayewul. Waaye ku xam boo laajee Baye Diagne Sarr mii toog fi léegi wala daa man ñu wax la ci lu yaatoo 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 lim dund ak waajuram ci kanamam mu di ko muñ ba làq ay ngërëmam yu bare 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 bare. Mu dem ba war a noppalu nag, mu gën a tee metti muy waajuram woowee doon jàmbaar doo xam ni amul kum yemal ci àdduna muy suñ Cheikh Sylla Diwaan ci fit, ci njàmbaar, ci tabe. Day na moos moo nekk li ci tabe ne nekk li nam ne ma bis mas naa dem Bawol ci am gum am jàmm ak waa Bawol ak waa réew mi ñëpp ak bëgg gum bëggante ak ñoom, baax gum baaxoon ba waa Bawol sopp ko ba amuñu fu ñu ko yemalee comme ni ñu bëggee Cheikh Mouhamadou Kara. Ba mu duggee Bawol bay génn oto bi mu yoroon doo gis tax daanaka weñu oto bi ndax takk gum takk gerte dugub bi daal lu ne jox nañ ko. Waaye wax nañ ne bis boobee ba mu ñëwee kër mu da awa bale la dugg, sëfoor ba anyeer ba sa magasin ba mu sotti ko lépp. Wax nañ ne keroog ba mu demee law ñaan ña ngi ko doon xaar te ab reer ndax bisu keroog boobu amuñu woon lu reer. Nga bàyyi xel ne kon kii joxe na waroolu 500 000 ci jamono ji boo ko doon wax te këram keroog amuñu lu reer. Loolu mooy pas-pas, loolu mooy njàmbaar, loolu mooy fit, loolu mooy bëgg sa sëriñ. Bu tee Mouhamadou Kara wuutee jëmm jooju xam na ne du tëdd, du noppalu, du nelaw ndax li mu bëgg mooy waajuram am ndam. Kon moom fan lay noppaloo? Fii ma tudd fépp mu waral faa noppaloo daa mel ni fa la tàmbalee gën a sonn. Mu yanu rek di daw rek ngir bëgg ndam, ngir bëgg ak njàmbaar, ngir bëgg ak mbaax, dëgër aw fit lool, xaarul kenn te lenn. Ñun ñëpp maase nañ xam ne mbooleem këram yi ak li muy yittewoo ci wàllu adduna di ko dox bu doon ñun ñi rek wax dëgg yàlla lii fii mu ak ci lu fi ak loo fi gis ci ak njàmbaaram la ko taxawee. Man de jooytu nan ma ba tàyyi ne Cheikh Mouhamadou Kara ñun li ñu gën a jaaxal mooy ñuy tukki ñoom nee na li ñu gën a jaaxal mooy sëñ bi li muy tabax wala bu waree oto fan la ko jël. Ah, loolu de warutul na jaaxle, waaye lan moo waral ñu jaaxal leen? Nee neen bu dikkee sa tukkiwaay boobee luñ ko fa jox bala faa dem boo leen sang sa sant Mbàkke dana leen ko jox ba mu jeex tàkk. Man de ay nit wax nan ma ba tàyyi ne ma sëñ bi moo ma daggal bi ma ñibbi ci ndax dama faa langoon. Ñun nett leen dama leen sama wajur bi nelawee million la sëriñ bi takk jox ma ne da koy si seetee ko. Kii dafa def ak mbaax ba sonn, kii dafa baax ba sonn, bu wàcc doon am wàcc na bu yàgg. Kii kan moo ko war a noppal kon mu ñun taalibe yi naka lañ koy war a noppalee mooy li mbokk yi taalibe yi wax léegi ak déggoo ak ñàkk jariñu nag te bañ a nax suñu bopp. Bokk nañ li war a jiit si wax ji mooy ñun taalibe yëpp li ñu war a jiital mooy jaamu yàlla ak liggéey. Moo ñuy noppal fii ñu ne, moo ñuy noppal fa ñu jëm. Suñ jëmm ji amuñu si dara, bu ñu yoree fukk nañ jël fukk yëpp jëbal sëñ bi, waaye ñun liñ miin mooy yor fukk jël benn ba jox sëñ bi, juróom-ñett yi nga tee def sa bopp. Xam nga lu mu lay jurale si noonu ngay tax ba boo moytuwul ci ngay faat, te boo faatee bu mbaaxu sëriñ bi gaawul man ngaa lool. Kon ñun li ñu war a def mooy lépp lu ñu am xam ne sëñ bi ko moom ñu jox ko ko, waaye nag lu ñu yàlla nattoo mooy lu ñu am téye, lu ñu sëñ bi laaj ñu yoon jamono ji neexut da ngeen a war a def ñaan. Déedéet, ñaan gi gën a gaaw mooy joxe addiya, mooy jël li nga am lépp jox sëñ bi. Ku la wax na ñaan gi am na ñaan bu gën a gaaw daa bëgg lu la neex, waaye ñaan gi gën a gaaw ci ab taalibe bi mooy Miraas ba set wet comme ni ko moom mi defe woon, jox ko ab sëriñam. Kon maa ngi bàyyi loo xel sama mbokki taalibe ne buñ bëggee texeeg àdduna ak alaaxira, bëgg njariñul àdduna, la ci gën a gaaw mooy àdduna, mooy addiya. Li ñu am lépp nañ ko jox sëriñ bi. Ñun murid yi kat ñaar rek lan am: sunu alal ak sunu doole. Ba ka ñetteel mooy sunu xel ak sunu xol. Bu fekkee dama wax ne jël nañ sunu xel ak sunu xol jox sëñ bi tamit dëgg ci ñun, sunu doole ak sunu alal waru koo fekkee. Bu fekkee wax nañ dëgg, sunu doole ak sunu alal bu fekkee soxla sëñ bi, day mel ne kon bu ñu waxee ne jox nañ sunu xel, waxuñu dëgg. Te loolu moo fi gën a fës. Liggéey buy liggéey ci kër sëñ bi, xam nga lu ko yàqa? Yëguma ak diw moo war a ñëw ba ci man, ak man kat démb laa woon, ah kër ga kat ëmmulu ma fa baax, kon du ma mën a ñëw. Déedéet. Wala maag sëñ Cheikh si la diwaan a àndoon wàcc, war na ma wàcc, du ma jël morom bu may jóg jógu leen. Déedéet, déedéet. Man damaa jàpp ne sax ki ànd nag moom démb moo war a gën a góorgóorlu tey, ndax xam jàmbaar bu mu xamoon jàmbaar. Kàddu yi nag ma jéggalu, moomu réew ma ko kenn, damaa nekk ci laabéré rek te xam ne laabéré la ci gën a gaaw mooy jaar fa nga war a jaar bépp. Xëy na li nga ci fàtte tax da nga xam ne ñi déglu da nga xam ne li nga fàtte moo ëpp li nga wax. Waaye boo teewee ni ci sëriñ bi nekk ci kurutam moo tax ñu xaw a guddal nii tuuti li nekk suñu xel bi di ko joxe. Waaye bokk na ci li ñuy naxee suñu bopp mooy sëñ bi day liggéey nga woo nit ba jot ko mu ne du ma mën a ñëw ndax daa am ku may liggéeyal wala daa am lu may def. Ku amul yitte ci àdduna si, kan moo fi amul yitte? Bokk na ci li ñuy tàddeel muy ku nekk day toog di xaar sa morom, nga xam ne mbir di lay jege loolu nga naan ah man kat waxuñu ma ci dara, kan ngay xaar ma wax la ci dara, yow nga bokk ci ñi ci war a wax dara. Bokk na ci li ñuy tàddeel. Kon faw ñu tàppee suñu xol yii, xam ne lu mu mën a doon ak fu mu mën a doon ak fu mu jóge ak fu mu jëm, ci sëñ bi la war a jóge, fi la war a jëm, fi la war a tàmbalee, fi la war a yem. Kon ginnaaw bi ñu jéggalee kàddu yi, xam ne ne bu doon 10 la, juróom-ñeent ñi awul yoon, benn ba tax xaw a nuur aw yoon ci mbaaxu sëñ bi la. Lan amoon yéene wax ko suñu xel te jàppoon ko it, mën naa am ni ko Yàlla bind ak nit ku ne nga la Yàlla bind tax la nga bëgg a wax doo ko mën a wax. Waaye jëmm ju baax jii de bu teewee, xam ne ne ay kàddoom dana leer, dana jot, dana mat, ngir xam-xam bu ko Yàlla defal ak dënn bu yaatu ak xam ak leer. Bu nu Yàlla nattoon nag amuñu xam-xam, mënuñoo wax. Buñ teewee ci kanam mbooloo, la ñu jéem a def mooy jéem a jot ne ay kàddu yoo xam ne ku ko dégg te am xel te sam xel di naaj, da nga xam fan bëgg a jëm, nga naan lan bëgg a wax wala boog nga xam lan bëgg a wax. Waaye nopp yi déglu dong moom suñuy wax da nga xam ne amul njëriñ. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex taaliba yi, Yàlla na Yàlla defal faju aajo, wërsëg bu yaatoo yaatu bu lew, te mën a liggéeyal sëriñ bi, te xam ne liggéey sëriñ bi képp ci lañu jariñu àdduna, yomal xiyaam ci lañu jariñu. Suñu daje tey bii nag am na bénéfice, ndax dañuy màggal ci ku tedd muy Cheikh Ibrahima Fati. Waaye nag siyaar ci waaye na suñu sëriñ, te sëriñ bi waxam ne su man tuhibbu wa in safat bika daar waxaale ni dooni ngi saxlu ma aw xaal. Waaye amaale na yoon bu rëy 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 ci siyaar bi ñu def ak toog bii ñu toog suñu kanam sëriñ di ko siyaar, bu ñuy xool bëti cofeelam yii, bëti yërmandem yii, ah loolu de am na lu bëree bëree bëri lu mën a def si ñun. Kon nag Yàlla na Yàlla defal tawfeex bu baax, ñu ngi leen di kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Képp ku nekk ci baas bi na nga wax saw làmmiñ Sëriñ Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér, yàggam ngërëmu Sëriñ Tuuba ak borom daaru te ànd ko ak ñun. Sëriñ bi ñu ngi lay siyaare ci bis bi nga xam ne nii mooy bis bi nga xam ne sunu yaakaar maam Thierno Birahim ak Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul seen ñaari gise yooyee di mbégte moomee waral bisu tey bii. Ñi ngi la ciy siyaare la jox sa wàccuwaay di wax ne Sëriñ Modou Kara kàddu gi day du gudd. Li ko waral mooy ñii nga ñu booleel ñuy say jëwriñ di Sëriñ Mor Faati Sylla sa Baay Fall ak Sëriñ Moustapha Sylla mi nga xame nii mooy rakam jiite fédération bi nga xam ne nii Da ngaa wax ne képp koo xam ne nii sa mbég mbégteem la, na ci bokk, doom na ci bokk, soxnaam na ci bokk. Ak Sëriñ Ndeñ Absa mi nga xamee nii mooy sa taaw, taftal ko ci ñoom, ñu jiite ñu, ñoo bàyyi Bollu Njaay ak taalibe yëpp. Sëñ Modou Kara, ñi ngi lay xamal ne ñii nga ñu booleel muy sa waaga nekk suñ kanam, ñu ngi ñuy guddil, ñu ngi ñuy bëccëgal ci loo yëg ak loo yëgul. Lu des ci ñun taalibe la dese. Sa jëwriñ yi nga tànn, jëwriñ yi mat jëwriñ la. Lépp loo xam ne wax nga leen ko mu jëm si ci ñun, teguwul ci ñoom, ci ñun ñi la tege. Ñun ñu ñàkk Pastef ñi nga xam ne nii kenn ku ne ci ñun ku ci am ngénte balaa bés bee delsi nga wutu am aw nag ak am xar mu koy tudd. Leneen li ci topp muy génn àdduna, ku ko ci def saraxu 3 fan wala une semaine, ku ko ci am da nga ko def na nga ko bëggee. Te bu ndigal Sëriñ Modou Kara Sylla ñëwee, nga seet sa doxinu bopp woo xam ne nii da ngay seet noo ko mëne. Te sëriñ bi da koy wax ñun ñëpp, Sëriñ Tuubaa du jël aw des. Nan bàyyi loolu, tal soxna si, tal la muy demee marché, tal la muy demee daayira ak ay tuur yi fa meeg lu ne, doo ko tal sëñ bi. Loolu sëñ bi da koo soxla. Bu nax suñu bopp, ñun taalibe yi, suñu bëggee jëriñ suñu sang bii, nit ki su fekkee da ngaa bëgg jëriñ ci moom, lam nekk da nga ciy nekk. Waaye sëñ bu bu waxee doo jëf, bu diglee doo def, ba pare su bëgg su ëllëgee fu mu nekk nekk, loolu nax sa bopp dong la, muy man muy sama morom. Kon na leen takkuwaat, lii mu am kat yomb. Dem ba kër borom Daaru Musi, seex yi borom Daaru Musi yëpp ñu jiital suñu yaakaar tey ëllëg muy Seex Modou Kara Sylla. Loolu lu ko ëpp ndam ci yoonu murit. Ceerno mooy lépp, mooy lépp Sëriñ Tuubaa. Kon suñu jiitalee suñu yaakaar tey ëllëg mu ne ci suñu kanam, seex yi borom Daaru Musi yëpp ñu jiital ko, ñu ne yaat yaakaaral kenn ku ne su ndigal sëñ bi ñëwee, bu liggéey loo du la gis, bu laajee doo joxe. Màggal gi am na ñoo xam ne nii màggal gi neex na ci am liggéey yi passé, muy liggéeyi tool yi, muy liggéey bi nga xam ne joxoon ko ko, muy bâtiment bi, am na ñoo xam seen ñàkk demu ci. Sëñ bi moom bëri ko ci matal la, ku teg sa loxo mu dem, ku teg sa loxo mu dem. Wasalaamaaleykum wa